Ça c'est pas normal ñu bàyyi président assemblée bi ne 1 milliard mu ciy caaxaan na ci may ay tàndarmaak wala di ci jënd ay soow ak wala ci may. Non, loolu du yoon, c'est pas normal.
Suukaru koor yi.
C'est pas normal. Yëpp c'est des pratiques yoo xam ne de jouissance de la bourgeoisie bi yoo xam ne, mais vraiment c'est mbiru waa col blanc la. Dañ ko war a dindi parce que dañu doon xeex. Il faut que nos représentants ak nos élus, il faut que ñu comprendre ni dëkk bi, mais on est passé par plus de 80 morts pour gars yi toog fi ñu toog tey jii. Il faut ñu bàyyi ko xel. Il faut ñu xam ni on va pas les laisser di def lu leen neex ak di wax leen neex, di toog naan macha Allah yarhamukallah. Loolu du am, du am. Nous sommes battus mieux que ñoom. Ñun ba ñuy xeex, ñu si bëri si ñoom ñu ngi toog seen ay kër di nelaw. Ba ñuy wàcc si mbedd yi ñun di raak di ko ñàkkanteeg mag yi, ñu si bëri si ñoom dañoo fayal si ay téléphone daw génn dëkk bi. Ñun bay wax di métti ñu taxaw fii si dëkk bi di wax. Bu ñu yaakaar ne il peut nous intimider. Ba ñuy wax waxuñu, dañ fi toog di continuer wax, dañ fi jóge ñu continuer sax di wax. Donc vraiment ce pays là il faut gars yi am conscience dañ koo bokk et que le mindset actuel de l'homme sénégalais de manière générale mooy nit ki nga xam ne dafa joxe réew ba pare taxaw di contrôler ak di surveiller. Maanaam joxuñ leen réew mi rek dem toog suñu ay néeg nelaw. Non, non, demeewul, du demee noonu. On sera là en tant que des gardiens, on sera là en tant que des veilleurs, on sera là di joxoñ di wane fan mooy yoon. On va être là tam à dénoncer. Et nañ xam ni bu ñu deful li ñu war a def, kon nañu war askan bi yëpp. Te askan bi xaalu si ñoom li ñuy def ni aujourd'hui.
Mi ngi noonu muy daal la xew ci Assemblée nationale di caisse noire lañ ko tuddee moom El Malick. Alaaji Assane nag lii nii ma la tegal ci journal bi, moom la journal bi xëy bind di ay mbir yu El Malick waaw supprimé na 150 000 yi nga xam ne pour crédit téléphone la woon ak 100 000 yi li ñu leen doon jox pour plénière bi. Bu ñëwee plénière dañ leen ko doon jox, supprimé nañ ko, ak 300 000 yoo xam ne pour affaire Korité ak 500 000 pour tabaski bi. Yooyu daal supprimé nañ ko. Journal bii nag moo ñu ko yëgal. Waaye daal buñ dégloo Cheikh Omar Diagne, moom àndul ci caisse noire, dañ ko war a dindi foofu ci Assemblée nationale waaw.
Waaw, am na solo soxna Cheikh Omar Diagne, ñoo ngi koy nuyu di wax ni wax dëgg Yàlla Cheikh Omar Diagne moom li muy wax léeg-léeg mu wax nga daan ni ànduma ceeg moom wala waruma koo wax wala daa compliqué wala nangam, mais wax ba pare nga ni li mu wax ni du dëgg, bëriwul lu mu koy def. Man loolu laa bëgg son bi, damaa bëgg Sénégal ñun ñëpp ñu góorgóorlu si ni boo waxee dara ku ko xool dana ne kii kat dëgg li mu wax dëgg la waaye waru koo wax, li mu wax dëgg la waaye nii la ko war a waxee, li mu wax dëgg la waaye nang, waaye li mu wax du dëgg moom ñun ñëpp ko war a moytu.
Oui.
Nañu war di wax dëgg. Ak kuñ faral ak kuñ ñàkk faral, kuñ juboo kuñ ñàkk juboo, bu ñuy wax nañuy wax dëgg ndax crédibilité la ñuy jox ñun ñëpp.
Oui.
Dana sàmm daal sa carrière, dana sàmm, waaye bëgg nit ñi naw la ba tax ngay wax lu du dëgg, loolu moom baaxul. Cheikh Omar Diagne nag li mu wax yaatu na, wax na si ni caisse noire yi président Diomaye ak ñoom ñëpp dañ ko war a dindi.
Ah, bu Diomaye Ok.
caisse noire yëpp la wax. Président Diomaye ak primature bu ko amee yëpp la wax. Maam mboolem luy ay caisse noire ak ay privilèges yooyu yëpp dañ ko war a dindi ndax ñii bu waxuñu leen woon loolu. Mboolem luy caisse noire Sénégal dañ ko war a dindi te waxoon nañ gu Diomaye sax, gu Diomaye waxoon nañ ko ni dañ koy dindi ñoom. Te ba léegi déggul ni dindi nañ ko.
Ok.
Wax na it ni Mabouba ak kii nga xamante ni mooy ki yore wàllum njaay meeg njënd mi, nee na ay tappalekat lañ.
Tappalekat.
Tappalekat. Nee na dañuy dem, Mabouba moom day gis tool bu rafet léegi mu dem photo wu génne wane.
Non.
Waaye day tappale. Liñ ko waaw liñ ko fale defu ko. Ki si des it noonu la, dañoo am loo xamante ni ñoom ñaar dañ koy àndandoo di tappale. Te tappale baaxul.
Mais ki yor commerce moom kii kooku moom Non, kooku moom jàmbaar la.
Ki yor commerce ak Mabouba. Nee na tappalekat.
Waa Serigne Gueye Diop moom. wax dëgg Yàlla def na ay réalisation yu bari yoo xam ne
Waaw, Serigne Gueye Diop. Photo wu, nee na photo wu vidéo yomb, xam nga dafa yomb nga gis ab dara rek nga dem si marché bi photo wu nuyoo na ngeen li ngeen di jaayee nangam nangam vidéo teg RTS ñu ni kii liggéey.
Ah, moom day ànd ak ñoom bu ñuy def tournée.
Non, da koy seetaan. Xam nga nga de woo RTS dem si marché bi lan ngeen di jaayee ceeb nangam nangam. Moom foofu sax ma buuba dem jënd naa ceeb de, dama daan jënd 22 000, 23 000, dem maa ngi ko jënd 19 000.
19 000.
Ceeb waaw.
Ah, macha Saako bi.
Wàññi nañ ko, wàññi nañ si lu baree baree bare. Saako bu seer boobu ñoo xam naan daa seer.
Mais Cheikh Omar waxu la loolu, Cheikh Omar nee na waaj day tappale.
Waaw, xam naa ko, mais dama foofu laa démb dama koo jënd foofu, mais dafa yomb. Démb dañ see wàññi lu bari, ma ne ko ah ceeb bi kañ la wàññeeku? Mu ne ma ceeb bi yëpp a wàññeeku, bii moo doon bu seer, léegi 19 000 la ma ko jaayee, te mi ma ko daan jaay ay 22 000. 22 000 démb maa ko dem jënd ko sama bopp.
Kon wàññeeku.
19 000 laa ko jënd démb.
Macha Allah.
Mais nee na ñoom ku demee ni ma buuba day gis ab tool bu rafet comme ni ko tukkulóor baay ñoom doon waxee. Gis naa sax ñoom ndeysaan ñu rafetlu ko bu baax a baax. Gis naa baykat yeet di partager vidéo boobu, mooy tappalekat lañ.
Te dañoo war a bàyyi tappale nag. Loolu nag il faut que ñoom Sonko xam ne ñii ay tappalekat lañ.
Ah non, yow est-ce que yow yaa ngi confirmer tappale yi?
Non, confirmé ko moom laa wax. Cheikh Omar laa dama ne moom lu muy wax day xool ba gis, ba boo nee ko indi preuve yi mu indi preuve yi.
Ah, moom moo ko wax. Ah, d'accord. Ah, mi ngi indi preuve.
Non, bu ko waa ji ne woon ana preuve yi dana ko indi. Mais am na fu ku ma dégg sax mu ne ko ma buubaak Serigne Gueye am na foo xamante ni ñoom far force dañuy jaxasoo. Ndax li muy wax noonu nee na su xooloon dana xam ne dañuy jaxasoo, ndax ma Buuba exemple bu indee gerte gi ba fii fi muy yem, am na foo xamante ni Serigne Gueye moo ko fa war a jël jaay wala nang bu duggee si mbirum jaay ak yooyu rek Serigne Gueye daa war a ñëw dugg.
Waaw,
Kon moo waral ñoom ñaar ñuy jaxasoo ak fu ñuy dugg ak yooyu. Commerce ak culture dañoo xaw a jaxasoo. Mais daal lu mu si mën di doon andi na si ay leeral. Caisse noire ay tappale la, mboolem ku ko yor caisse noire nañ ko dindi. Et puis ñaari ministres yi ak ñu mel na ñoom nañ xool seen ministres yi dafa bari ay tappale. Am na ñoo xam ne fañ ko faloon ba mu fa demee nee na gis na seeni mbir yoo xamante ni ñoom ñëpp ay tappalekat lañ, ñoom xamuñu ñu def sax ba fal leen, ndax moom dem na ba gis ni ñii ay tappalekat lañ.
ay tappalekat
Kon nag tappale yi na ko signalé wala mu def ko décret bu mag tappalekat yépp mu jox ko kii nga xam ne mooy président Diomaye, mu xool ko ñii tappale mu génne leen, xool ñu tappale wut moom mu indil ko l'essentiel ko ñu tappale wut ñu mel ne man ñu dugal ñu ci gouvernement bi.
yow moom bis bu wax ci yow danaan tappalekat bu mag nga.
Ah non, man Cheikh Omar nee man du ma tappale.
Yow bis bu wax ci yow
Nee na man ak lu metti metti, non laaj nee na ak lu metti metti Baye Assane day wax dëgg.
tappale kay weesuwul yow nga ñëw jox ñuy xibaar yi mu wax ba pare.
Man foofa la ma boole ak lu même bu ma dalee ci kawam nee na dëgg laay wax, soxoruma kenn.
Waa non, waa mais waaw léegi bu tay bi moom da nga, mais bu tay bi da nga ci dugal ay tappale.
Nu ma ko ci dugale?
Wax ji seetloo li nga wax.
Déedéet, wax ji amul tappale de.
Yow da ngaa ñëw indi ñi li mu wax ba pare wax ci Buuba ak nangam nga dugg ci biir nag daa ne ma Buuba nag moom wàññi na ceeb bi. Kon ma ngay liggéey.
Non ke sëriñ ceeb bi wàññeeku na laa, ceeb bi foofu ceeb bi moom wàññeeku na, man maa jënd.
Non, Serigne Gueye, Serigne Gueye laa bëgg wax, Serigne Gueye Diop. Waaw, te kooku la ne day tappale.
Man maa daan taxaw fi dénoncé naan njaay mi wàññi xawma lu tax waaye suñ koñ wàññeekuwu fa. Kon nag su ma demee démb jënd mu wàññeeku fa damay taxaw ne wàññeeku te booba sa yi gën a seer la bokk, am na yu gën a yomb fuuf.
Te kooku ñu ne day tappale. Waaye léegi te kooku ñu ne day tappale te mi ngi wàññi.
Waaw, nee na tappalekat la.
Ah, Yàlla na tappale noonu, Yàlla na tappale noonu.
Waaw, ngi wàññi moom. Yaakaar naa dem na siin sax.
Loolu tappale yooyu baax na, Yàlla nañu tappale rek ba wàññi lépp incha allah.
Nañu wàññi, nañ bàyyi tappale bi te liggéey rek.
Alaaji Cheikh Omar de ci projet bi la bokk. Dégg naa.